Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi oril mayamin wa man daa bi daawatihi ila yawmi din. Fa hadisuna al yawmu an Aisha radiyallahu anha annaha qalat: ya Rasulullah, nara al jihaadu afdalul amal, afala nujahid? Qaala: laa, lakin al jihaadu hajjun mabruur. Rawahu Buxaari. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara, di ñëwaat ak yéen seen xadisul yawm. Jële nañ ci Aïcha radiyallahu anha, mu ne day moom wax na yonent bi benn bis ne ko: yow yonent bi, ñun de dañoo gis ne jihaad mooy jëf ji gën te sunu borom, ndax ñun jigéen ñi duñu jihaad? Yonent bi salaa salaam ne ko: déedéet, waaye li gën ci yéen jigéen ñi kay, li ngeen war a def mooy muy seenug jihaad mooy aj gu Yàlla nangu. Kon képp koo xamante ne jigéen nga, Yàlla may la ko muy kàttan gi ci poos ak ci physique, li la war mooy nga dem aji Makka ngir nga am ci jëf yi nga xamante ne mooy yi gën ci jëf yi. Comme mënoo dem di xeexi ci yoonu Yàlla, comme mënoo def leneen ak leneen, waaye Yàlla may na la nga am alal ji nga xamante ne mën ngaa jënd billet, mën ngaa am kàttan gi ngir dem aji Màkka. Kon li ñuy ñaax suñu mbokk jigéen yi mooy nañu mébét, nañu ngéejoo, nañu fexe ba ñépp dem Màkka ngir mën a bokk ci ngëneel yooyu nga xamante ne mooy yi gën. Kon yonent bi salaa salaam, lépp loo xamante ne lu baax la bu ko jigéen mënut ngir dooleem, waaye sàkkal na ko beneen pexe wala sàkkal na ko weneen yoon wu mu mën a jaar ngir mën a am lépp loo xamante ne ngëneel la. Kon aj gu Yàlla nangu ak payam nekkul lu dul ajjana, te it jëf gënu ko ci kaw suuf, tax mook jihaad ñoo tolloo. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Lépp loo xamante ne wax nañ ko mu jub ci suñu borom la, lu ci dëng matadik doomu aadama. Ñu ngi leen koy jéggalu, di leen wax ne na ngeen abonné, te su ngeen bësee abonné ngeen bës kolos bi ngir man di jot suñu ay vidéo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.